Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleek daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Moo yor ngëneel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, wéetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jommal nu Yàlla
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kasiiran. Amma ba'du, fa inna xayral kitaabi kitaabullah, fa inna xayral kalaami kitaabullah, wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharral umuuri muhdasaatuhaa, wa kullu muhdasatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaalah, wa kullu dalaalatin fi nnaar. A'aadani Allahu wa iyyaakum mina nnaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di santaat Borom bi tabaaraka wa ta'aala, di ko dimbandikoo ci dellusiwaat ci sunu waxtaanu fajar tey jii ci dimanche gi ñu koy amal ci waxtu wi ci 8 heures, di dellusiwaat ci sunu téere bi nu bokk ci ko jàngalante sunu biir, di al-Jaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taariix li abi Muhammadin Abdillahi ibn Abi Zaydin al-Qayrawaani al-Maaliki alayhi rahmatullahi ta'ala. Tey mooy sunu 43eelu jotaay. Di ñaan sunu Borom jalla wa ala mu wërsëgal ñu ak sellal sunuy pas-pas ak sunuy wax ak sunuy jëf. Kon tey bu ñu ko waxtu wi maye ci ndimbal sunu Borom tabaaraka wa ta'ala, dinañ yeggale buntu bi aju woon ci saxal ñaari yoxo ñi la sunu Borom jalla wa ala. Tey jii rek mooy liñ koy tëjee, mooy tontu kuréel yi nga xam ne dañoo jiyoo ci melakaani sunu Borom tabaaraka wa ta'ala, rawatina melakaani loxo bi. Ñoom ay ab lim lañ. Am na ci ñoo xam ne dañ ko weddi, ñoo weddi mbooleemi tur Yàlla ak melakaanam, lu mel ne aljahmiya. Aljahmiya ñoom amuñ melakaan wu ñuy saxal bàyyi ba ca des, am tur wu ñuy saxal bàyyi ba ca des, waaye ñoom dañoo weddi mbooleem li nga xam ne moo di melakaani sunu Borom tabaaraka wa ta'ala, te loxo mi ngi ci biir. Wax ne sunu Borom tabaaraka wa ta'ala amut melakaan, amut ay tur. Lu tax? Mooy buñ ko saxalalee ay tur, saxal lañ ko ay melakaan, kooko dañuy wax li ñuy dañuy indi li ñuy tuddee mooy ta'addudul aliha wala ta'addudu sifaat. Kooku loolu la ñuy wax. Aha, maanaam day mel ne sunu Borom tabaaraka wa ta'ala maanaam loo dafa am loo xamee ne si nii saxutoon ci moom ba noppi daal di sax ci moom ci ginnaaw bi. Loolu nag day mel ne su amee rek la muy tekki mooy ak sosu mi ngi am ci sunu Borom tabaaraka wa ta'ala, ak sosu mi ngi am ci sunu Borom tabaaraka wa ta'ala, melakaanu loo xam ne melakaanu wu ko woon, yorutoon melakaan wi, melakaanu bind ba mbindee la yor melakaanu bind, yorutoon melakaanu kàttan, waaye ba mu defee dara loo xam ne ci doole la tege la yor melakaanu kàttan. Aha, te loolu bu amee rek loolu la muy tekki mooy yor na melakaanu mbindeef. Mbindeef mooy mel noona. Mbindeef mooy yor dara loo xam ne nekkutoon ci moom, ginnaaw bi mu nekk ci moom daal yor melakaan woowu, te Yàlla nag loolu daf koo sori, loolu daf koo sori. Moo tax ñoom dañoo dàq mboolem turi Yàlla ak i melakaanam. Moo tax Ibnu Xuzayma di wax ci at-tawxiid, di wax ne al-jahmiyya yasifuuna al-adam, maanaam ñoom lu amul la ñuy melal.
Waaye jëmm ji ne ñum nga ne amul lenn ay tur ak i melakaan yoroo ci dara. Ndax loolu bu amee rek ta'addudul ilah la ñuy wax, ta'addudul aliha, loolu la ñuy faral di fardu ci buntu boobu, wala ta'addudu sifaat sunu Borom tabaaraka wa ta'ala. Loolu nag la shakka ci ne nekkul loo xam ne si ne lu wér la. Loolu du lu wér de, lu aw lay woo xam ne wu dëgër la. Di wax ne itam yooyu melakaan ak i tur ak ya ci aju moom, loola moom dañ koy saxalal rek li nga xamee ne moo di mbindeef. Ay sunu Borom tabaaraka wa ta'ala moom yooyu nekkul ci moom, nekkul loo xamee ne lu sax la ci moom. Kon aljahmiya dañoo dàqal mboolem tur Yàlla ak melakaanam, bokk ca melakaan yooyu mooy loxo. Mu bokk ci melakaan yooyu mooy loxo, parce que nee nañ dañoo wax ne loxo melakaan yi mbindeef la, maanaam sunu Borom tabaaraka wa ta'ala amut loxo. Moo tax dañuy wax ne loolu bu amee rek la muy tekki sax ñoom dañuy wax ne mooy ta'addudul qudama, ta'addudu al qudama, loolu lay tekki. Saa su amee rek loolu la muy tekki mooy yu jiitu yi, mel ne Yàlla nangam dafa nekkoon lu sax ci moom loo xam ne musta tàqalikoo ak moom, ginnaaw bi mu yoraat leneen loo xamee ne dafa sax ci moom loo xam ne musta tàqalikoo ak moom, ginnaaw bi mu yoraat leneen loo xam ne musta tàqalikoo moom. Moom sax loolu la ñuy wax ta'addudul qudama. Loolu daanaka boo ko xoolee dañuy maanaam dañoo bëgg a wax ne rek mooy ta'addudul ilah rek. Loolu moom la shakka ci ne du loo xamee ne lu wér la. Kon loola mbokk jullit yi moom la ñuy faral di wax. Loolu nag lañ leen di tontu mooy alqawlu fil asmaa'i wa sifaat wala sifaat kal qawli fi zaat. Maanaam ñoom ñiy wax loolu saxalal nañ Yàlla jëmm, Yàlla saxalal nañ ko jëmm. Suñ leen laajee waaw lu tax ngeen saxal jëmm ci sunu Borom tabaaraka wa taala, ñu ne ah ko am kat mënta ñàkk jëmm. Waaw, ñu ne leen lu tee ngeen lu tax doomu aadama, xanaa doomu aadama amul jëmm? Ñu ne waaw moom kay am na jëmm. Ñu ne ah xanaa doomu aadama bu fekkee dafa am jëmm nag kon xaa kon nuróole Yàlla ak mbindeef mi ngi foofu, ndax Yàlla itam am na jëmm te yéen saxal ngeen jëmm. Ñu wax ne ah Yàlla kat am na jëmm, doomu aadama am na jëmm, waaye jëmm Yàlla bokkut ak jëmmi mbindeef, parce que jëmm ji moom qadim la moom. Kon saxalal ko tekkiwu ta'addudul qudama. Ñu ne leen ah jëmm doomu aadama itam am na jëmm di, li nga wax ci jëmm ji wax ko ci melakaan yi sunu Borom tabaaraka wa taala, jëmm ji ak melakaan yi kenn mënu leen a tàqaliko, kenn mënu leen tàq. Kon saxalal Yàlla ay melo te bokk ca loola, bokk ci melakaan yooyu mooy loxo, tekkiwut mukk ci li nga xamee ne si nii moo di maanaam ta'addudu al-qudama, loolu tekkiwut loolu. Beneen bi mooy jenn jëmm, loolu xel wanewu ko, teg si wanewu ko, jëmm joo xam ne da nga ne amul tur amul melakaan, loola ci am xel rek, xel da koo nanguwul ci boppam. Maanaam même xel bu kon même bu ko accepté, maanaam munta xalaata xalaata xalaat ba mën a trouver jëmm jooju. Waaw, loo xamee ne si ni amul jëmm, amuti melakaan, loolu am xel nanguwu ko. Waxuma la nag li nga xam ne moo di texte. Kon loolu la shakk ci ne du loo xam ne lu wér la, la shakk ci ne du loo xam ne lu dëgër la. Kon melakaan yoo xam moom taxul may wax, ndax melakaan yépp lañ dàq. Kon nit ñi saxalalee jëmm ñeel Yàlla sax an ci anam goo xam ne duñ ko nurale ak mbindeef, loxo yeeg melakaan yi noonu la demee. Niki noonu al-Mu'tazila ñoom dañoo ñëw daal di weddi ne sunu Borom tabaaraka wa ta'ala, dañoo weddi mboolem melakaan yi sunu Borom tabaaraka wa ta'ala. Dañoo weddi mboolem melakaan yi sunu Borom tabaaraka wa ta'ala, te loxo moom ma nga ci biir la shakk. Ñoo wax ne daal moom sunu Borom tabaaraka wa ta'ala amut ay melakaan, ay tur daal mën na ko am, waaye amut ay melakaan. Bi maana dalika mën naa maanaam yor na turu dégg, aji dégg ci, waaye nag dégg googu àndut ak melakaan. Yor na aji gis, waaye gis yor na maanaam moom suñu Borom aji gis la, Waaye gis boobu nag yorul melakaanu gis nag. Dégg nga de, aji wax la, day wax waaye yorul melakaanu wax. Loolu kenn xamul mooy lan, kenn xamut lu mu doon. Aha, moo tax la shakka ci ne ñoom jahmiya seen mazhab, ñoom mu'tazila seen mazhab bi ñi ngi ko jëlee ci ñi nga xamee ne si nii moo di lan, moo di aljahmiya, ci lañ ko jëlee. Moo tax loolu ñoom dañ koy faral di wax, Yàlla suñu Boroom tabaaraka wa taala aji xam la waaye yorul melakaanu wax, melakaanu xam. Ndax dañoo gis ne Yàlla waajibul wujudi bi zaatihi, kon moom kenn la ci gépp anam. Aha, moo tax dañuy dàq melakaanu suñu Boroom tabaaraka wa taala yi dolli ko ci jëmm ja. Aha, moo tax ñu ne Yàlla aji xam la ci jëmmam. Aha, waaye bu fekkee dañuy wax ne day xam rek, loolu day mel ne dafa dolliku ci jëmm ja. Suñu Boroom tabaaraka wa taala aji gis la ci jëmmam, waaye bu ñu waxee ne yor na melakaanu gis rek, loolu day mel ne daa dolliku ci jëmm ja. Day mel ne ay melakaan yu loolu ittiraadiyatul xuduus la ñuy wax. Al xuduus fi llahi jalla wa ala, bu ñu ko waxee rek loolu la muy tekki mooy dañuy mel ne kuy waral ak sosu ci sunu Boroom tabaaraka wa taala. Ndax su fekkoon wax ne jëmm ji dafa yàgg, jëmm ji lu sax la woon, ñu jekki-jekki rek ñu ne sunu Boroom tabaaraka wa taala yor na melakaanu gis, kon day mel ne loolu njëkkutoon ci sunu Boroom tabaaraka wa taala. Yor na melakaanu wax, day mel ne kon njëkkutoon ci sunu Boroom tabaaraka wa taala. Yor na melakaanu dégg, day mel ne njëkkutoon ci sunu Boroom tabaaraka wa taala. Kon mbokk jullit yi, loola mooy seeni melakaan, mooy seeni wax. Kon ñoom dañoo dàq mboolem melakaan yi suñu Boroom tabaaraka wa taala. Te loola dañoo wax ne loolu bu amee rek, dañoo wax ne loolu bu amee rek la muy tekki mooy nuróole mbindeef mi ngi fi. Mbindeef mooy koo xam ne jëmm ja ba muy tàmbali ay melakaan nekkutoon ci moom, ñu dem ba ci yàgg mu commencé am ay melakaan nangam ak naam, loolu mooy ak sosu. Dalilu xululil xawaadis la ñuy wax, dalilu xululil xawaadis. Aha, kon day mel ne yi sosu dafay tàbbi ci sunu Boroom tabaaraka wa taala. Loolu melakaan yooyu, wax jooju, wax ju yàqu jooju mooy li aljahmiyya di wax rek. Waaw, yi sosu daal daa jékki-jékki am ci moom, loolu ci mbindeef la am, te loolu du dëgg. Même mbindeef bi ñëw ci àdduna, laataa mu ñëw ci àdduna sax yoroon na melakaan yooyu. Ab liir du jaagee ne bi mu ñëwee ci àdduna yorutoon melakaan yooyu, yorutoon melakaanu dégg, yorutoon melakaanu gis. Loolu du lu wér. Loolu kon du loo xam ne lu sax la. Lan leen tonn ci buntu boobu rek moo di ñoom ñi nga xam ne dañoo saxalal Yàlla jëmm, saxalal ko ay tur. Lu tax ñu saxalal Yàlla jëmm ak i tur? Xanaa mbindeef amul jëmm ak i tur? Mbindeef day dégg di, mbindeef day gis, mbindeef day wax. Ah, xanaa kon loolu dafa doon loo xamee ne lu yàggoon la ci mbindeef, mëstoon a tàqalikoo ak moom? Déedéet. Doomu aadama ñépp xam nañ ne buy door a sos yooyu du nekk ci moom, ñépp xam nañ ko. Ginnaaw bi ci la loolu nekk ci moom. Ñu ne ah, mbindeef am na jëmm, am na ay tur, waaye sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala nag am na jëmm, am na tur, waaye nag tur jëmmi Yàlla ak tur Yàlla bokkut ak mbindeef. Ñu ne leen alqawlu fi sifaati kal qawli fi zaat, li nga wax ci jëmm ji wax ko ci melakaani suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala am na jëmm, mbindeef am na jëmm, amuy tur, waaye nag jëmm Yàlla ak tur Yàlla bokkuñu. Niki noonu itam Yàlla am na melakaan, mbindeef am melakaan, waaye Yàlla jëmm ja na mel noonu la melakaan mel. Jëmm ja ni nga xam ne amul fenn fu mu tàmbalee, dafa mas a sax ci moom, ñeel ko suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala, dafa mas a sax ci moom ba faaw. Loolu Cheikhul Islam Ibn Taymiyya di wax ci at-Tadmuri, noonu itam noonu la mel. Mu bokk ci melakaan yooyu mooy yoxo, bokk ci melakaan yooyu mooy yoxo. Te dafa am lu ñuy tuddee sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala ittisaafu sifatin, yaani bil quwwa. Sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala ittisaafuhu bi sifatin quwwatan wa fi'lan. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala yor na ay melakaan yi, melakaanoo bi nga ko melakaanoo dana doon loo xamee ne si ni da koy melakaanoo ci jëf, waaye melakaanoo ko ci li nga xam ne moo di kàttan. Ci misaal, doomu aadama ji tey bu noppi woon tey, comme yaani doomu aadama ji wala ki gis bu jékki-jékki woon gëmm, wala kiy wax bu jékki-jékki woon noppi, ndax noppi googu mu noppi dañuy wax ne mënta wax? Déedéet.
Même noppi googu mu noppi terewul ñu ne kii mën naa wax. Lu tax? Yor na kàttanu wax. Kon dañ naan huwa yastati'u an yatakallama bi quwwa, wala ñu ne huwa yatakallamu bi quwwa. Moom kat am na kàttanu wax, donte waxut de, waaye yaa ngi koy melal melakaan wax. Lu tax? Kàttanu wax mi ngi ci moom, melakaan woowu mi ngi ci moom. Waaye nag kañ la ñuy wax ne mi ngi wax? Mooy su fekkee dem na ba kañ la ñuy wax ne moom kat mi ngi wax? Mooy su demee ba nga dégg ko muy wax, da nga naan yatakallamu bil fi'li. Fi mu ne nii nag mi ngi wax nag ci jëf, waaye bu noppee terewu ko mën a wax. Kon sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala melakaan yooyu, même su fekkee sax am ci melakaan yoo xamee ne nekkuwut di ko melakaanu nii, maanaam defu ko, taxawut, nekkut, taxawut di ko def, terewul ñu ne melakaanoo ko. Lu mel ne wax tey, suñu Boroom bu waxutoon terewu ko mën a wax. Loolu ci bàyyi xel. Bu wàcc wutoon ci asamaan si gën a jege àdduna, terewu ko mën a wàcc. Loolu mbokk ji li jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax. Su amutoon lenn loo xam ne lu ñuy dégg la ci kàddu, terewu ko mën a dégg. Kon loolu mbokk ji li su fekkutoon dikkut yawmal qiyaam, terewu ko mën a dikk. Kon même yooyu melakaan yooyu, même bu ko Yàlla defutoon, rawatina melakaan yi nga xam ne melakaan yi jëf la, maanaam même bu fekkoon Yàlla da koo defut, terewu te taxut mu ñàkk koo melakaanu. Waaw, ndax as-sifa yuttasafu, yani yuttasafu biha quwwatan wa fi'lan. Aw melakaan des na ko melakaanoo ci force, des na ko melakaan itam ci ay mouvement. Melakaanoo ko ci force mooy su fekkee dañ laa melal melakaan wi nii rek, donte yow defoo ko. Waaye lu tax ñu melal la ko mooy da nga am kàttan ci def ko. Bu dee al-ittisaafu biha fi'lan, bu fekkee melakaanoo ko ci jëf mooy su fekkee da ngay jonjog loola. Kon bu dee ci mbindeef yi rek am na ci loolu, naka boo ci sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala. Kon loola du wax joo xam ne wax ju dëgër la. Kon ñoom ñii loxo bi ñu dàq ak yeneen melakaan yi ci des naan buñ ko saxalalee Yàlla day mel ne kon jëmm ja daa am lu ca dolliku, loo xam ne lu amutoon la ci moom, lu sax ci moom. Ñoom ñoo ñii ñi ngi saxalal Yàlla jëmm ba noppi di naan loolu bu amee kon la muy tekki mooy dañoo nuróole Yàlla ak mbindeef, ña ngay saxalal Yàlla jëmm. Te ku saxalal Yàlla jëmm rek, su fekkee ci sa philosophie wala ci sa théorie boobu nga teg sa xalaatin woowu, kon yaa ngi nuróole Yàlla ak mbindeef, ndax mbindeef am na jëmm, ndax kenn mënta fexe ba ni de amul jëmm. Xanaa kon nuróole Yàlla ak mbindeef mi ngi foofu. Jëmm yaa ngi wax jëmm ci doomu aadama, di wax jëmm ci nit, ci Yàlla. Te loolu seen tontu rek mooy Yàlla am na jëmm, waaye doomu aadama am na jëmm, waaye jëmmi Yàlla bokkut ak jëmmi mbindeef. Kon loolu mbokk ji di wax joo xam ne ju dëgër la. Waaw, ñu ne la kon Yàlla am na loxo, doomu aadama amub loxo, te loxo bi Yàlla bokkut ak loxo mbindeef, mu jeex, mu jeex tàkk. Ndax boo gëmee ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala moo wax lii ci Alquraanul Kariim, te Yàlla mi wax loolu gëm nga ne laysa kamislihi shay'un, amul lenn lu mën a mel ni moom, ko Cheikhul Islaam Taymiyya waxee ci at-Tadmuriyya, te gëm nga ne amul gëm nga ne amul lenn lu mel ne moom, war nga mën a gëm ne loxo bi Yàlla bokkut ak loxo mbindeef. Lu jar a bàyyi xel la. Te melakaani Yàlla yi dafa am ay melakaan yoo xamee ne dafa sax ci jëmm ji, musta tàqale koog jëmm ja. Lu jar a bàyyi xel, daa am melakaan yoo xamee ne doomu aadama ji wala jëmm ji, maanaam boo ne am na rek, mënoo fexe ba dàq ko ci moom. Mënoo fexe ba dàq ko ci moom. Moo tax al-Jahmiyya wala al-Mu'tazila ñooña yore ñuy xel, ñooñu ay dof lañ, ay dof lañ. Waxuma la jëmmi doomu aadama wala jëmmi mbindeef wala jëmmi lu am bakkan, waaye lu amul bakkan sax, bis booy gis jëmm ji rek melakaan yi di ànd ak moom. Xo gisal aw dàll tey, mënoo wax, mënoo gis aw dàll mukk te gisoo ko mu ànd ak ay melakaanam, donte dàll yooyu dañ ko sos fi mu ne, donte dàll yooyu dañ koo sos, loolu jar bàyyi xel. Gisal ab saak tey, boo koy gis rek di ànd, boo koy gis muy ànd ak ay melakaanam, kenn tanewula ci yére tey niki noonu. Kon jëmm yi ci boobu dañuy ànd ak ay melakaan ak i tur, maanaam loola naturel la ci jëmm yi, naturel la ci moom. Moo xam jëmm yi ñu sos la, moo xam yéen sosuleen, naturel la, naturel la ci jëmm. Waaye jëmm joo xam ne amul tur, amul ci melakaan, loolu mënut a nekk mbokk jullit, loolu am xel da koo nanguwut. Loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon ki naan Yàlla loxoom day buñ ko saxalalee Yàlla loxo, kon day mel ne dañ koy nuróole ak mbindeef, nee ko yaa ngi nii saxalal Yàlla jëmm, te mbindeef am na jëmm, te jëmm Yàlla ak mbindeef yaa ngi wax ne nuroowuñ. Kon loxo bi Yàlla ak mbindeef nuroowuñ, ndax kat al musharakatu Fil asmaa la tastalzimu al musharakata fil musammayat. Maanaam ay jëmm bokk ay tur tekkiwul ci ne ñoom ñaar nañ ko tuddee dañoo bokk. Jar bàyyi xel la. Al musharakatu fi sifaat aydan la tastalzimu al musharakata fi al-ittisaaf biha. Ay jëmm bokk tur ci ay melakaan, maanaam ñoom ay melakaan ñu melal kii lii melal ko lële, ñoom ñaar ñu bokk tur woowu, turu melakaan woowu, tekkiwul ci ne ñoom ñaar nañ ko melakaanoo dañoo bokk. Tekkiwul ci ne ñoom ñaar dañ ko ña ko melakaanoo dañoo bokk. Yàlla am na loxo, mbindeef am loxo, kon ñoom ñaar ñoo bokk turu melakaan yi, ñoom ñaar ñoo ko bokk moom mbindeef. Waaye nag nañ ko melakaanoo bokkut. Lu tax? Laysa kamithlihi shay. Loolu jar na bàyyi xel baax. Ñëwaguma ñi nga xam ne nag dañuy yaani dàq yenn ci melakaan yi di saxal yenn ci melakaan yi. Beneen bi mooy kan moo leen wax ne mbindeef yëpp am na loxo? Ah, mbindeef yëpp am na ci mbindeef yi amul loxo di. Am na mbindeef yoo xam ne amul loxo, amuñu loxo fi mu ne. Yàlla xam na ko. Waaw, xanaa kon ñàkk ñàkk am loxo dañoo nuroo Yàlla. Ci bu fekkee ñoom dañoo dàqal Yàlla ne amul loxo, am na mbindeef yoo xam ne amuñu loxo, xanaa kon ñàkk gi ñàkk am loxo dañ koo nuroog Yàlla. Loolu kon nuroog Yàlla mi ngi foofu. Lañ doon daw naan nuróol Yàlla ak mbindeef, buñ ko saxalale ay loxo dañ koy nuróole ak mbindeef, daw tàbbi nañ ci fii, ndax am na ci mbindeef yoo xam ne amuñu loxo. Xanaa kon ñooñu Yàlla lañ? Laaj boobu day wala iftiradiya boobu day, iftiraad boobu day kenn mënta fexe ba gis ba am ci ab tontu ba ilaa qiyaam saa. Waaw, ndax bu dee la nuroo la Yàlla rek rek ngay daw, mi ngi fii. Ndax bu fekkee Yàlla da ngaa wax ne amutub loxo, ndax bu amee loxo day nuroog mbindeef, kon mbindeef yi amul loxo Yàlla nuroo nañ ak moom ci buntu boobu, ci ñàkk am loxo, ci ñàkk am loxo. Moo tax farru min at-tashbih fa waqa'u fihi. Am dañ doon daw ci nurale Yàlla daal cay tàbbiwaat. Moo tax képp ku dàq melakaani Yàlla dangaa nurale Yàlla ak mbindeef ba noppi door koo dàq. Waqa'u fi at-ta'til fi at-tashbih awwalan thumma waqa'u fi at-ta'til. Képp koo xam ne da ngay dàqal Yàlla ay melakaan, laataa nga koy dàq dangaa nurale Yàlla ak mbindeef ba noppi door koo dàq. Ndax li tax nga di ko dàq mooy da ngaa jàpp ne melakaan wi yow wang ci xam rek moo am. Melakaan wi wang ci xam rek moo am, maanaam loxo ñoom dañoo jàpp ne wañ lañ ci xam rek moo am, te demewut noonu. Maanaam loxo du jaagee ne ñoom li biñ ci xam rek moo am, ndax li anna ma'rif ilmul bashar qaasir, maanaam doomu aadama yi seen xam-xam daa nekk lu gàtt lool. Su fekkee ne sa gam xam-xam daa gàtt lool, ñu indi la jëmm, ñu indi la aw melakaan nga ne wii amul ci jëmm ji, ngir na yow da nga ko qiyaas rek ci melakaan wi nga ko xamee yow ni nga ko xamee rek, wala wi nga ci xam rek. Loolu la shakka ci ne takaaburun ala al-ilm, qawlun ala Allahi bi ghayri ilm wa rajmun bil ghayb. Ab jullit war na ko wattanu kem kàttanam. Beneen bi mooy même mbindeef yi seen loxo yi bokkuñu de. Mbindeef yi sax seen loxo daa wuute. Waaw, bu dee mbindeef yi seen loxo daa wuute, naka moo sunu Boroom tabaaraka wa taala? Maanaam mbindeef yi am na ci ñoo xam ne seeni loxo, loxo fas, ah, bu dee daa am loxo moom, ndax da mën nga koo gam-gam leeg loxob doomu aadama, loxob lëg, ndax mën nga koo gam-gam leeg loxob gaynde, waaw, wala loxob bukki. Ñoom sax borom ñaari borom ñeent tànk yi la ñuy wax, waaye yee loxo la, yee tànk la. Bu dee loolu dañ koy wax. Même bi ci biir doomu aadama yi seen loxo yi bokkuñu, ñii seen loxo yi daa weex, ñii seen loxo yi ñuul. Dëgg la nag ñoo bokk shakl la, mën nañoo bokk, mën nañoo nuroo forme bi, waaye melakaan yi mën nañ ko bañ a nuroo. Loxob liir kay kenn du ko gam-gam léegi loxob koo xamee ne du ab liir. Kon mbindeef yi seen loxo daa wute. Seen mbindeef yi sax seen loxo daa wute, mbokk jullit yi. Mbindeef yi am loxo dañoo wute ci ab loxo. Lu jar a bàyyi xel. Am na ci ñoo xam ne sax seen loxo yi juróomi loxo, juróomi baaraam lay doon. Am na ci ñoo xam ne juróom benn baaraam la ñuy am. Gis nga de, dañoo wute. Allahu akbar. Kon naka moo sunu Borom tabaraka wa taala? Bu dee yooyu ñuy jéem a wax naan buñ nurale Yàlla ak buñ ko melakaanee loxo, buñ ko melalee loxo dañ koy nurale ak mbindeef, ndax mbindeef daa am loxo. Ah, xanaa kon Daa di wax ne kon dañ koy dàqal sunu borom tabaaraka wa taala. Waaw, ndax mbindeef yëpp seen loxo daa bokk? Mbindeef yëpp seen loxo bokkut di. Mbindeef dañoo wuute lool. Ñii kii nii loxo bii mu am bokkut ak beneen loxo ba ca des. Waaw, lu tax nga jàppe ne mbindeef yëpp seen loxo benn lañ te bokkuñu? Lu tax nga jàppe ne mbindeef yëpp dañoo boole am loxo te mbindeef yi am na ci ñu amul loxo? Kon yow yaa ngi tooñ mbindeef yi sax. Loolu ak tooñaange la ci mbindeef yi, parce que yaa ngi leen di melal loo xam ne nekkul ca ñoom, yaa ngi leen di askanale loo xam ne saxut. Loolu mbokk jullit yi lu jara jara bàyyi xel la. Kon ak nuróole amul foofu, ak nuróole amul foofu, parce que ñi nga jàpp ne dañoo nuróog Yàlla subhaanahu wa ta'ala, ñooñu seen melakaan yi sax daa wuute. Waaw, bu dee daa wuute nag, bu dee melakaan yooyu ñoom mbindeef yooyu seen melakaan yi ngay jéem a dàqal Yàlla ne ñoom dañ ko am, waaw wuute giñ ko wuute nag ñoom te nuroowuñ ko, te yow la ngay dàqal Yàlla nangul nga ko mbindeef yi, nangul nga mbindeef yi ci ne seen loxo yi bokkuñu, nangul nga mbindeef yi ci ne am na ci ñu amul loxo ba noppi nekk ay mbindeef. Waaw, lu tax nga di ko dàqal Yàlla? Lu tax ginnaaw nangu nga ne mbindeef yi am na ci ñoo xam ne seen loxo mel melul ne ñeneen ña meluñu ko? Waaw, lu tax nangu woon suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala ni mel keneen melu ko, ay melakaanam ni mel itam keneen melu ko? Loolu mbokk jullit yi Cheikhul Islam Ibn Taymiyya moo ko teg ci at-Tadmuriyya. Maanaam yii ma ci dolli nag yi ci ëpp am xel la rek, gisaa wax ci ay xel ci la ñuy sukkandiku di jéem a dàq lu sax ci texte. Xel moom mën nga cee sukkandiku ba dindiwaat ko. Moo tax Cheikhul Islam di wax ne ma min dalilin yastadillu bihi al-muxaalifu illa wa fihi ma yakunu raddan alayhi. Amul benn dalil boo xam ne ki jiyoo alquran ak sunna mi ngi ciy sukkandiku, moo xam ci dalilu xel la wala ci dalilu texte di ci sukkandiku di dàq li Yàlla saxalal boppam wala li nga xam ne sunna la, lu dul dalil boobu am na lu ci nekk lu koy tontu. Kon loolu mbokk jullit bi jar na bàyyi xel bu baax a baax. Aha, am na yeneen beneen kuréel ñuy wax al asha'ira aw ñu mel na ñoom dañoo dàq tudd Yàlla yenn yi, melakaani Yàlla yenn yi lañ dàq, yenn yi lañ saxal, yenn yi lañ dàq, yenn yi dañ koo saxal. Mu bokk ci yooyu ñu dàq ñenn ca ñoom mooy loxo. Maanaam loxo moom dañ koo dàq, maanaam dàq su ma nee bañ koo dàq nag mooy firin nañ ko firee boo ko xoolee dëgg-dëgg ba ca biir da nga yëg ne ñoom ñi maanaam bëgg ñoo saxal melakaan bi, ndax dañoo wax ne loxo kàttan lay tekki, kàttan moom lay tekki, tekkiwut mukk li nga xam ne moo di li nga xamee ne moo di aw melakaan. Tekkiwut loxo carrément ci ne Yàlla daa am ñaari loxo, waaye la muy tekki lañ koy firee mu nekk loo xam ne moo gën a dëppook jëmmi sunu borom ji jalla wa ala, moo di lan? Moo di kàttan. Ñenn ñi di ko firee li nga xam ne si nii moo di xéewal. Loolu kenn xamul mooy lan, kenn xamul lu mu doon. Kon ñoom ñi wax loolu dañoo wax ne loolu moom saxal ko ci Yàlla, loolu la muy tekki mooy da ngaa bëgg wax ne Yàlla am na ab cër. Loolu cër la bu nekk ci moom boo xamee ne li doomu aadama yi li gaar doomu aadama yi daf koy gaar, day am ay suux di ñaq ak yee ci aju. Loolu ñoom noonu lañ ko tasawure. Mooy li ma la wax rek, mooy waqa'u fi tashbihi awalan thumma waqa'u fi ta'til. Ñoom dañoo jàpp ne kon loxo kon biñ ci xam rek mooy bi am, biñ ci loxo te ñoom ñi wax loolu de saxalal nañ Yàlla dégg, saxal lañ ko gis, saxalal nañ ko wax. Waaye boo leen laajoon tey dégg kat ndax bi ngeen ci xam nii xanaa kon bi ni mbindeef di déggee noonu lay déggee, day am nopp ak am jumtukaay bi déggee ci aju. Bu dee gis dégg sax moom mën na sa wax loolu, ndax Yàlla saxut ci moom ci ne dafa am nopp, loolu saxut ci sunu Borom tabaaraka wa taala. Danañ ci ñëw suba ak jàmm, waxtu yu dem nañu. Kon suba ak jàmm xëy na ñu mottali rudud yi ñu tontu ñi nga xam dañoo jiyee ko Alxuraan ak sunna ci melakaani sunu Borom tabaaraka wa taala.
Yàlla def
Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq.
moo yor nganeel moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am moroom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo Yàlla nu sàkk te moo.
Wafaqa Allahu al-jamii' wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.